Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi taxaw fii ci buntu daara jii di Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé bu Thiénaba. Li tax ñu taxaw nag ci buntu daara ji, ñëpp xam nañ ni Cheikh Aboubacar Cissé institut la boo xam ne institut la bu mag bu nekk ci biir Thiénaba, di waajal 10e promotion fii ci biir Thiénaba. 10e promotion bi dimanche la, le 5 juin 2022. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci buntu daara ji. Macha Allah, salaamaaleykum. Ci daara ji laa jëm de. Ci fan la? Waaw, kon Talla nga topp ma. Fan la ndongo yi jànge? Sëñ daara moom, sëñ Mouhamed Cissé. Voilà, salaamaaleykum mbokk yi. Kon ni ngeen ko gisee, macha Allah, agsi nañu fii ci daara yi Cheikh Aboubacar Cissé. Di nuyu Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba. Nuyu Baye Serigne Andale Cissé ak njabootu waa Cissé yëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziara. Di nuyu Serigne Mohamed Cissé mi nga xamee ne macha Allah moom moo nekk fii ci biir daara ji. Kon di nuyu rek Serigne Andala Cissé, xalifa Maam Birane Cissé mi nga xamee ne macha Allah moom moo jiite njaboot gi. Waaye nuyu Serigne Mohamed Cissé ak oustaz ak Serigne daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji, ak ndongo daara yi, ak ki nga xamee ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di seetaan Thiénaba TV. Kon Thiénaba TV doxantu boobu la def lépp rek ci waajtaayu conférence bu mag muy 10e promotion boo xam ni Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé mu ngi koy waajal fii ci biir Thiénaba. Dimanche la war a am, 5 fan ci weeru juin 2022, fii ci Thiénaba fi mu daan amee. Xam naa ni dañuy dem ci directeur daara ji, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk daara ji, ak ressortissants yi nga xam ne jaar nañ ci daara ji, ñi nga xam ne daal ñoom ñooy comité d'organisation bi waajal li nga xam ne mooy organisation bi, mooy 10e promotion boobu. Ñu dékk leen micro rek, bu ko defee ñu yëkkati ab woote nag, jubale ko ñi nga xamee ni ñoom ñoo safoo daara ji, muy mbokku jullit yi. Kon daara ji joo xam ne day liggéey lu am solo ci wàllu jàng ak jàngale ak wàllu formation. Ci kanam tuuti dina gën a leer incha Allah. Talla Sarr la ñu àndal ci caméra bi. Ñu dem rek daal di yëkkati ab woote nag, man koo rek dégtal ñi nga xam ne ñooy seetaan Thiénaba TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, kon mu ngi noonu. Ginnaaw bi ñu duggee ci daara ji rek, ngeen gis ko, def ab nuyoo bu amaam solo boo xam ne nuyu nañ ko kilifa yi, muy Baye Serigne Assane Seck ak njaboot gi mu jabooti yëpp, waaye nuyu tamit administration bi, teg ko ci loxol monsieur Ndiak Sarr di sous-préfet bu Thiénaba, monsieur le maire Talla Diagne bi nga xamee ni mooy premier magistrat de la commune bu Thiénaba, nuyu chef de village Serigne Alsane Niane Seck ak Serigne imaamu ratib Baye Serigne Cheikhou Amadou ak mbokk yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo kilifa yi ŋànk dëkk bi, waaye ŋànk réew mi, ŋànk gox bi yëpp. Nuyu tamit téléspectateurs yi, waaye nuyoo boobu yëpp nag ñu koy teg ci loxol Baye Serigne Andala Cissé di xalifa Maam Birane Cissé, mu yóbbaale rek njabootu Cissé yëpp ak njabootu téléspectateurs yi nga xamee ni am nañ mbégte di seetaan Thiénaba TV. Waxoon nañ leen ko, kon woote bi lii la, mooy woote ci bis bu màgg, muy sortie 10e promotion bi nekk fii ci institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé fii ci Thiénaba, jëm nag ci bis boo xam ne bis bu màgg la. Bis bi dimanche lay nekk, 5 juin 2022. Ñu toog ak Serigne Alpha Cissé mi nga xamee ni moom mooy yëkkati kaddu famille Cissé yëpp, macha Allah, yëkkati ab woote rek jubtal ko ñi nga xam ni ñoom ñooy seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal aq, di leen balu aq, di ñaan Yàlla, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Baye Andala Cissé. Nuyoo bi jëkk jëm ci xalifa général de Thiénaba, sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Assane Seck, ak njabootu maam Amari Ndaak ñëpp. Ñu ngi nuyu képp ku maam Seexu Thiénaba jaboote, ñu ngi lay nuyu ca di la ziyaara. Li ñu fii tax a daje, yaakaar naa ne bu ñu tàmbalee rek ñëpp xam nañu li ko waral, waaye da jëm ci fàttali rek. Fàttali moom dina jariñ ñëpp, ndax ka xamoon da koy fàttali, ka xamul woon da koy xamal, ka xamoon mu nafarloo ko. Kon ñu ngi leen di fàttali sunu bisu alxuraan bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, jullit yëpp ko moom. Te naa dégg gën góor gu baax mun lu ñëpp bokk kenn du ko séddoo. Moo tax ñu ci woo ñëpp, bëgg ñëpp ñëw ñu bokk ko. Di leen ziyaara, di leen woo ci bis bi nga xamante ni ngëneel la ci àdduna bi, te ñu koy woote ñëpp it ngëneel lañ ci bëgg, waaye la ci ñëpp am Yàlla nañ ko ci am ñun tamit. Ñu ngi nuyu Oustaz Sëriñ Mohamed Cissé te di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd wa ànd ak wér. Ñun njaboot gi ñëpp bokk nañu xam ni li ko kilifa yi dénkoon téye na ko bu dëgër, te sunu xel dal na ci, sunu xolet sedd na ci. Lii rek la mag ñi bëggoon ci njaboot gi, mooy la ñu nekkoon njaboot ga nekk ca, bañ caa tegg seen tànk. Kenn ku ci nekk boo demee ba fa nga mën a yem nga yem fa, keneen ñëw yóbbu ko feneen. Te loolu lañ fi gis. Daara ji ñun ñëpp ñu sunu sag la, waaye sunu mbégte la, ndax bu fi amul woon it ñu wuti ko feneen, waaye dina ñëw ci kanam di leen wan ni leen daara ji moom ndigal la mu doon wéyee, incha Allah loolu lay continuer di ko wéyee. Maam Seex Thiénaba ay kilifa Thiénaba, ku fi mën a nekk di yaay kilifa daara ji. Waaw, ni nga bëgg daara ji doxe ni noonu la daara ji doxee. Daara ji ni Thiénaba bëgg daara ji doxe ko noonu lay doxe. Incha Allahu daara ji du wut mukk yoonu boppam lu dul tënku ci li Thiénaba bëgg rek ba ilaa yawmi diin, ndax loolooy ndigal li ca ña ko fi joxe woon dañoo jiitu ji ba noppi, ca rus nañu leen a fekki di am kersa mbaa yaraange.
Incha Allah noonu la daara ji di continuer. Ñi fi joxe seen doom tamit xam nañ loolu ba sawar nañ fee joxe seen doom. Yaakaar nañ ci ay résultats ca ñoo ngi ko ci am bañ tàmbalee ba léegi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk loolu ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Incha Allah bu ñu demee ba ci kanam, sëñ daara Mouhamed Cissé dina wax li mu war a wax lépp, ba képp ku sa doom nekk ci daara ji wala ku bëgg sa doom ñëw ci daara ji, di nga xam, di nga sam xel dina gën a dal. Waaye ku bëgg sa doom ñëw ci daara ji, di nga xam nooy def ba ñëw ci daara ji. Dugal ci biir nag fàttaliku sunu kilifa yu baax yi nga xamante ni Yàlla defoon na ñoom ñu bàyyi daara ji xel lool, ñu jiital ci Alaaji Talla Cissé, nga xamante ni Yàlla dogal na fii daara ji àgg tey, loxoom ma ngi ci bu baax a baax a baax, teg ko ci loxol Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, nga xamante ni loolu lépp bu ñu amee seen ngërëm ci Alaaji Talla Cissé la ko Yàlla jaarale. Ñu joxoon ko cër lool ca moom it mu xamoon moom mu xamoon ndono bi fa mu jógee ak fa mu jëm. Yàlla dimbali woon na ko ba mu xam ko, moo taxoon mu sonnoon lool ci daara ji. Kon ñu ngi leen ci rendre hommage. Baye Mamour Cissé, yaakaar naa ni kenn dootu ko wax daara ji, ndax moo nekkoon directeur daara ji. Coono bu ne sonn na ko ci. Kon ñu ngi ko ci rendre hommage te incha Allahu ya ñu ngi am yaakaar, ndax Yàlla moo diggee. Te Baye Talla dara wax naan Yàlla amul, Yàlla ñimewul bor daa am fay, Yàlla ñimewul bor bay leb daa am fay. Kon ñooñu bu ñu lebalee daara ji ngir Yàlla te wuji suñu borom, ku ne xam ne Yàlla dina leen teral te dina leen fay incha Allahu. Baye Abdourahim Seck moom it ñu ngi ko ci rendre hommage. Ku ne xam na fi mu tegoon daara ji ak ni mu ko bëggee woon. Daaw rek ndeysaan bi ñuy tàmbali ànd nañu ba ca moom, man ak sëñ daara ak sëñ Omar Diagne. Kaddu yam ñu wax dégg nañu ko, la doon yéenam ci daara ji it dégg wax nañu ko ci xam nañu ko noonu te noonu lañ ko gëmee. Kon ku des dese Baye Cheikh Tidiane, Baye sëñ Assane Seck, Yàlla dogal na moo dese, moom la ñu jox ndono li. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu bëgg a àggale ndono li ca lépp mel na mu war a mel, Yàlla na ko fa àggale. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko ba mu àggale ko fa. Bu ko fa àggalee, ñëpp dinañ kontaan te dinañ bëgg. Ñi nga xamante ni tamit mënuñu tudd seen tur wala suñu xel faay na leen, bàyyiwuñu kenn daal. Képp koo xamante ni daa nga fi ñëw, Yàlla dogal nga jiitu ji, ñu ngi lay ci rendre hommage, di la ci ñaanal Yàlla fa nga nekk, Yàlla na la fa Yàlla teral. Fii nga bàyyi njaboot gi it, Yàlla na Yàlla wutu la fi ba teral njaboot gi, sàmm leen, dolli seeni xéewal ba ñi fi nekk ñëpp mokkal alxuraan. Yàlla na ko Yàlla def ñu bokk ci borom xam-xam yi àdduna bi. Waxuma borom xam-xam yi réew mi, waaye borom xam-xam yi ëpp xam-xam ci àdduna bi. Ndax fi mu toll ni Sénégal gi am na fi koo xamante ni bu ñuy woo ulama àdduna bi dinañ ko woo ca mi ngi Sénégal. Kon Yàlla na ngeen ci bokk, man ngeen cee bokk, Yàlla na ngeen ci bokk ci dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ndiame Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di leen sant. Sëñ Alpha Sarr, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni ni ngeen def ni la bis bi moom ñun ñoo ko bokk. Fu mu war a àgg rek na ngeen ko fa àggale. Incha Allah Yàlla dina leen teg loxo ci dina leen gën a dimbali. Jazakumullahu xayran, barakallahu fiikum.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Baye Alpha Cissé mi nga xamee ni moom moo fi teewal famille Maam Birane Cissé ci kàddu yu am solo yi nga xamee ni yëkkati na ko. Ku wax daara nag di nga xamee ni am na ay ndongo daara yoo xam ni ñoom jaar nañ fii, nekk fi nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la. Waaye ginnaaw loolu, biñ fi jógee tamit ñu organiser wu ñoom ndongo daara yi, muy ressortissant yi nga xam ne ñoo jóge fii ci institut bi, teg seen loxo ci daara ji ci wàllu organisation ak ci wàllu aussi dimbali daara ji. Ñi leen teewal nag mooy Baye Talla Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak ki nga xamee ni mooy Yaa Fatou Seck mu suñu waajur Baye Serigne, mu suñu xarit Baye Serigne Madické Seck, macha Allah, mu maam Baye Ousseynou Khoudia mu maam Madické. Ñoom ñoo fi teew nag, war a yëkkati seen i kàddu rek jëmee ko ci conférence boobu, waaye waxal ñi nga xamee ni tamit ñooy ressortissant daara ji. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci sëñ Baye Talla Seck. Bu daaneelee rek ñu jox Yaa Fatou Seck kàddu gi, bu ko defee moom tamit mu yëkkati ab woote.
Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxdarun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe xarit yeeg yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye di jël ci ñum nuyoo muy juróomi baat yu ñu Yàlla boole di doy walif yeneen juróomi baat, waaye yeneen juróomi baat du doy walif ko, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ko teg nuyoo bi ci loxol suñu maam, suñu baay, suñu xalifa di baay Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mu dund lu baree baree bari tañ fekke ko ñu nit. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Cheikhou Amadou Seck di nga xam mooy imaamu ratib, mu jàllale ko mboolem imaam yëpp. Waaye di nuyu Serigne Alsane Ñaan nga xam mooy borom dëkk bi, di ko ñaanal Yàlla moom comme niñ ko ñaanalee ñi ko jiitu ñëpp, macha Allah. Waaye di nuyu monsieur le préfet, waaye di nuyu monsieur le maire de la commune, monsieur Talla Diagne. Loolu moo ŋànk dëkk bi, kon ñu ngi nuyu ñëpp. Waaye nag dellu si fii nuyu suñu sëriñ, suñu mag, suñu xarit, muy sëriñ daara Mouhamad Lamine Cissé, nga xamante ni mooy borom daara ji, di ko sonn ci daara ji, waaye ku jàmbaare ci daara ji. Ñu koy ñaanal moom it, nuyoo biñ ko nuyu nag mu jàllaleel ñu ko mboolem ndonga daara yi nekk ci daara ji. Waaye di nuyu suñu mbokk, suñuy xarit yi nga xam ñoom lañ àndal liggéey bi, di sëriñ Maodo Seck mu sëñ Abdou Karim ak sëriñ Modou Cissé, ñu gën koo xam ci Modou Mburux, ak soxna Yaa Fatou mii ci sama wet, ak sëñ Ali Cissé ak Seydina Omar ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Ñooñu rek lañ ci jukki, waaye ñu bari nañ. Kon nag dañuy wax ni yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Woote nag suñ ko déggee te muy woote diine di woote islam, kon képp kuy wax ba ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bii nag bis la boo xamante ni dépassé na sëñ daara Mouhamed Cissé, dépassé nañu ñun ñi nga xamante ne ñoo jógee ci daara ji, waaye dépassé na famille Cissé, dépassé naat famille Cekkeen. Kon àdduna ñoo ko bokk, muy bisub alxuraan. Te alxuraan nag, Yàlla suñ borom wax na ci ay ngëneel yu baree bari yu nekk ci alxuraan. Muy Yàlla suñ borom bu demee, Yàlla su demee bay giñ, bay giñ ci mbir, mbir ma ñor na ko. Lum giñ, ndax dani daa giñ ci boppam ci màggaayam, waaye giñ ci teddaangeem, ni wa izzati wa jalaali, wallahi la ukrimanna ahlul quran. Yàlla nee na man dinaa teral ñooñ alquran. Yàlla lu mu dem bay giñ rek, loolu xamal ni loolu lu ñu war a teg baaraam la. Te kon lu ko jaral muy giñ du àdduna, àllaaxira, muy lii ñu nekk nga xam mooy àdduna di àllaaxira, muy alquran di daara. Ci lañ nekk, ci lañ fas yéene dund ba biñ koy wuy ji, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi woo képp koo xamante ni mën ngaa ñëw jàpp ci daara ji, képp koo xamante ni sa dërëm xaj na ci daara ji, ñu ngi lay woo ci daara ji. Loo xamante ni lu jiitu la conférence bi, programme bi ñu jëm si moom chaque année lañ koy def, te at bu jot bu soobee Yàlla, Yàlla day def mu gën a taw féexe, te ren jiit lañ gën a am yaakaar ni dina gën a taw féexe. Waaye ñu ngi ciy woo ñëpp, di sàkku tamit képp koo xamante ni am nga, mën ngaa jotal sa loxo, mën naa ñëw ba ak si daara ji, ñu ngi lay ñaan nga ñëw, parce que daara ji tamit condition yii nga xamante ni moom la daara ji dundee di dundee, mooy daara ji mooy dundal boppam. Xëy na loolu sax waruñu ci woon a agsi, waaye tamit faaw ñu lancé waale ko comme luy jàll la. Daara ji ndongo yi fi nekk kenn xamul nu mu toll, te daara ji mooy dundal boppam, mooy wodd boppam, mooy sang boppam. Te loolu nag buñ ko waxee waxin la nag, waaye donte Yàlla moo ni man dinaa teral ñooñ alquran, la akuri man ahlul quran. Kon Yàlla mi ngi leen di teral, mi ngi teral sëñ daara mi fi nekk. Te daara ji ku fi dugg jàpp nga ni daara ji amul benn soxla, jàpp nga ni daara ji moom macha Allah lépp a ngi dox. Kon loolu mooy teraanga gi nga xam Yàlla moom la teral alquran. Sëñ daara bu la rombee jëm jàkka ja, boo gisee da ngay jàpp ne mi ngi dund ci daara ji, da ngay jàpp ne mi ngi dund ci daara ji, te alors que ni feeg waxoo ak moom ba mu wax la li daara ji di dund, mënoo koo gëm, mënoo koo xam. Kon loolu teraanga la, yaa nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Waaye ñi ngi woo famille Cekkeen bi yëpp, di jiital ci Baye Assane Seck li nga xam moo jiite famille Maam Momar Talla Seck. Di woo tamit xalifa maam xalifa sëñ Ibrahima Seck di sëriñ Jibi Seck, ñu ngi koy woo. Di woo xalifa maam Ibra Penda di sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar. Waaye tamit di woo famille maam Madike Roqeya, ki jiite di sëriñ Mouhamad Seck Roqeya, ñu ngi koy woo ak famille waa kër maam Madike yëpp. Waaye ñu ngi woo mboolem xalifaat yi fi nekk yëpp, di ku mel ni sëriñ Maodo Seck mu sëñ Mbay Seck suñu maam, ñu ngi koy woo ci bis bi ak njabootam yëpp, sëñ Abdou Karim ak ñiñ ko bokkal ñëpp. Waaye di woo sëriñ Mouhamad Seck mu bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck ak ñi ko bokkal yëpp. Di woo tamit waa sëñ Cheikh Tidiane Seck mu bàyyi Modli ak sëñ As Seck borom ndigal ak ñi ñu ko bokkal yëpp. Ñi kon yaakaar naa bàyyiwuñ kenn, waaye ñu ngi woo famille Taalee nag, famille Mbuubee nag, Ciiseek, waaye famille Mam Mor Gueye, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi. Famille Ndia ak Paleen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen xamal ni bis bi bisub alxuraan la boo xamante ni famille yi ma tudd yëpp amul famille boo ci mën di wax te njaboota seeni njaboot mokkalul fi jaaru ci daara ji ba tari fi alxuraan. Famille yi ma tudd ci dëkk bi yëpp amul benn famille bu ma fi tudd boo xam ni amul seen njaboot goo xam ne meññ génn na ci daara ji. Man mii di wax ak yow, ci daara ji fi laa yaroo, fi laa màggee, mën naa ni sax fi laa juddoo, ndax fi laa defee lépp. Di gërëm suñu wayjur Baay Sëriñ Coon Siise, di ko ñaanal Yàlla gudd fa mu tëdd, Yàlla na féex lool ci moom ci barkeb alxuraan ji. Ndax man mii tamit di fàttali leen ni ci Ci ñi nga xamante ni ñi daara ji daan jàngal, di leen dundal, di leen woddu, ci laa bokkoon. Mooy daara ji, man bokkoon naa ci ñi daara ji jëloon à charge, di ma jàngal alquran, di ma so comme ni Baye Thione ni muy defal njabootam daan ma ko defal. Mën naa ni sax am na lu mu ma defal lu mu defalul njabootam. Mooy woo na ma ba ci néegu biiram, génn xaalis jox ma ni ma demal nga ziyaare ci sa pap. Moom moo ma jàngal ni nit ku ne war naa ziyaare waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Kon loolu moo ma ko jàngal ak Baye Alaaj Talla Cissé, sonn ci man lool. Kon loolu ñun suñ taxawaay ci daara ji bu rombul fii rek, ñun dese nañoo xam liñ doon. Waaw, en tout cas xol bu fees la. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di woo ñëpp ci bis bi la 5 juin, incha allahu rabbi. Ñi ngi woo àdduna bi yëpp, képp kuy jullit tey wuy ci baat ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu maam alxalif maam Assane Seck, mu wàcceel ñu ko ci ñëpp. Di nuyu tamit chef de village Serigne Alassane Niang. Maa ngi am mbégte ak kontante toog fii di woo sama mbokk waa daara. Maa ngi woo ñépp ci bis bi ndax amuñu lu dul moom. Maa ngi ciy woo ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi sàkku ñépp seen teewaay ci bis bi, incha allah. Surtout nag suñu mbokku jigéen ñi ak ñi nga xamante ni ñoo génne ci daara ji, ñu kii organiser wu teel a ñëw ci bis bi, jàpp ci liggéey ba mu baax, parce que yaakaar naa bis bi du bisu kenn, suñu bis la, parce que bu sagoo ñun ñoo ko, ñun la sagul, bu baaxee ñun ñoo tax mu baax. Kuy ñëw di jàpp rek ñun ngay jàppale, mais ñun ñoo ko moom. Kon nag nañ ko defar ba mu baax, incha allah. Di kontaan tamit ci bis bi bu baax a baax, di sant tamit, di ñaanal suñu sëriñ daara Mouhamed Cissé, Yàlla may ko wér ak kàttan, incha allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, maa ngi gën a soññ suñu mbokku jigéen ñi ndax seen taxawaay soxla nañ ko ci lool, parce que yaakaar naa góor ñi moom ñu ngi ñu koy yóbbul ci côté yëpp, parce que bu conférence amee ay benn benn nga ciy gis te dañuy yeex a ñëw. Su ma sañoon nag ñun sax ñoo fi jiitu élèves yi, ñëw jàpp ci bis bi ci lépp ba mu baax, teel a ñëw, sañ say rafet, macha allah, ñu jàpp ci li ñu warloog daara jéeg yépp. Maa ngi leen koy soññu, di leen ko fàttali bu baax a baax, incha allah, parce que yaakaar naa ñoom moom buñ jàppee rek bis bi dox, parce que jigéen moom moo mën a taaral bis, moo mën a defar bis. Maa ngi leen ci woo bu baax a baax, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Talla Seck ak soxna Yaa Fatou Seck, ñoom ñi nga xamee ni ñoom ci daara ji la ñu génne. Ñoom nag ñu ñëw di taxawu seen i rak, taxawu seen i jarbaat ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni ñu ngi koy liggéey ci daara ji. Daara nag ku ko wax di nga wax parent d'élève. Ci loolu la ñu toog ak soxna Noy Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamee ni moom moo jiite yaayu daara yi, waaye gunge na ko soxna Fatou Gueye mi secrétaire général bi ak soxna Ami Seck Diagne mi nga xamee ni wàllu restauration ba ca bés ba moom moo ko yore. Ñoom nag ñoo war a yëkkati seenu bu woote rek, bu ko defee daat koy digtal ñi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg bokkal fii ci Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé. Kon kàddu gi la ñuy yëkkati jox ko yaa Nooy Seck mi présidente, mu yëkkati ab woote rek, daat koy dégtal ñi nga xam ne ñoom la bokkal mbégteem alxuraan, ñi nga xam ne ñoom la bokkal institut bii di institut Cheikh Aboubacar Cissé. Bu daaneelee ñu jox soxna Fatou Gueye mu teg ci ay kàddu mottali comme ni ñu seqe liggéey bi. Macha allah, soññiwaat rek ñi nga xamee ni ñoom ñooy parents d'élèves yi ñu teewal fii ci daara ji, jàppal leen ak ñi nga xamee ni sax ñu ngi ci bitib Thiénaba te defuñu lu dul jël seeni nopp rek di ko dégtal programme bi nga xamee ni moom mooy 10e promotion bi. Su daaneelee nag ci wàllu bés ba, restauration bi, soxna Ami Seck Diagne moom moo ko jiite. Dinañ ko déglu moom tamit mu yëkkate ab woote rek ñi mu seqal liggéey bi ca bés ba ak ni mu bëggee liggéey bi. Bu ko defee bu daaneelee ñu doog a jàll ci keneen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur ak seeni sant. Maa ngi nuyu Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Di.
Di ca teg sëñ Alsaan ñaan comme niñ ko baaxoo di waxee rek, ak ñim ko bokkal ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, lii nag defe naa duñ ñu guleet, lii duñ ñu guleet. Am na ñu bari ñoo xam ne lii rek lañ doon xaar, moom lañ doon séentu. Léegi nag bés bi ñëw na daanaka, macha Allah, yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Yéen ñëpp ni ma leen daan woowe, maa ngi leen di wooyee nu raw noonu. Xam naa sax moom comme moom ngeen doon xaar, woo leen du jafe. Comme moom ngeen doon xaar, woo leen du jafe. Léegi nag maa ngi leen di woo. Ma lim nag ndax su ma limee damay juum, waaye ñëpp mboolem Thiénaba ak li ko wër, ku fi am doom ak ku fi amul doom, ku sa doom mokkal ak ku sa doom mokkalagul, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, di leen tàllal suñuy loxo, di leen ñaan Yàlla. Yéen ñëpp ku ci ne na nga taxaw taxawaay bu mel ni tey sa doomay tari, ndax sa doom bu tariwul tey bu ëllëgee dina tari, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Bis bi nañ ko defar nañ ko daan defare. Jigéen ñi, macha Allah, na ngeen def na ngeen daan def. Yéen ñëpp na ngeen takkaayu. Kenn ku ne xamal lii ma la wax ne la bu sa doom mokkalul tey, bu subaa dina mokkal, incha Allahu rabbi. Moom la ñuy ñaan te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yéen ñëpp ñëpp, Thiénaba ak li ko wër, képp ku dégg sama baat bi rek ak ku ko dégg ci keneen, yéen ñëpp nañ takkaayu rek. Daaw lañ defoon lu ko raw, lu ko rawaat nañ ko def ren, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ Yàlla defal wér ak wérle, macha Allah. Loolu daal moo doon samay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokki cekkeen ñëpp, di nuyu sama mbokki ciise yi, di leen baalu àq, di leen baal àq. Ñuy dellu si tey nag si suñu woote bi, comme niñ ko daan defee chaque année ci daara Seydi Aboubacar Cissé. Waaw, man nag maa ngi woo suñu mbokk jigéen ñi, di leen fàttali li ñu séqoon ak ñoom comme niñ ko daan defee. Luñ ci man rek ñu gën koo dolli farlu, te xam ne li des ci conférence bi bëreetul, ñëw na ba pare. Ñu dolli ci itam am na ay carte barkeelu yoo xamante ne nii ñun moom la ñuy joxe. Ku ci bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci bëgg pour jàppale daara ji, soo ñëwee si ñun dinañ la jox. Am na yu 5000, am na yu 10 000. Lu ci waay bëgg rek dinañ ko ko jox. Lépp pour jàppale daara ji la. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Jigéen ñi moom farlu nañ farlu goo xamante ne nii moom dañ leen di fàttali rek, waaye liñ leen war ak ñun chaque année ñu ngi koy def. Saa buñ ci jubee balaa bis ba, lépp luñ ci soxla bu soobee Yàlla dinañ ko am. Ñoo ngi ñaan nag niñ ko daan defee ñu dellu defewaat ko ren lu ko raw, ba lu ñu amoon daaw ñu am lu ko raw, lu ko triplé ren. Loolu lañ bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Yaa nooy joxe na nuyoo bi yëpp, kon ci kàddoom rek laay waxe, mooy suñu njiit, sama kilifa. Man sama kàddu moom kàddu woote la ci wàllu li nga xam ne mooy liggéeyu conférence bi, ndax liggéey bi tamit am na ci solo lool lool lool. May soññi jigéen ñëpp nag, di ci jiital nag waa Ciise. Bu ma sañoon bu ñu wootee liggéeyu daara ji kenn du leen ci jiitu. Waaw, ndax ku ñëw tamit da leen di jàppale. Waaye nag bisu alxuraan la, alxuraan moom ku ko lebal mu fay la. Waaw, ko lebal mu fay la. Kon maa ngi woo jigéen ñëpp ñi ma daan jàppale ci waañ bi, xam nañ ma, xam naa leen. Maa ngi leen di soññi, di soññiwaat ñeneen tamit ñu ñëw jàpp ci liggéey bi mu gaaw a pare comme ni ñu ko daan defee rek, balay une heure lépp pare. Ma bëgg na bu ñu nee suba la conférence bi, ku xëy mën a yendu si rek nga ñëw yendu si, jàpp ci liggéey bi, liggéey bi gaaw, ñu def ko comme ni ñu ko daan defee rek. Yàlla na am réussite, yàlla na dàq yi fi daan jaar yëpp yëpp yëpp. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sëñ daara, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf yaa Nooy Seck di présidente, waaye jërëjëf soxna Fatou Gueye, secrétaire général, ak soxna Ami Seck Diagne mi yore wàllu restaurant bi. Kon dégg ngeen woote bu am solo boobu nga xam ni ñoom parents d'élèves yi woote nañ ko rek jëm ci bis bu mag boobu. Waaye ma fàttali leen ni bis boobu buñ koy organiser tamit xel dina delluwaat ci ñoo xam ni ñoom lañ ko doon àndal démb ak barki démb. Ku ci mel ni Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xamee ni daaw bi ñu koy organiser moom la fi fekkoon. Kon moom dinañ ko fàttaliku ci bis bi. Waaye ki nga xam ne moom moo nekkoon kilifa ak Cissé, nekkoon xalifa Mame Birane Cissé, muy Baye Alaaji Talla Cissé, moom tamit Macha Allah, dinañ ko fàttaliku ren ci bis bi ak directeur u daara ji nga xamee ni liggéeyal na daara ji ba dem wan ginnaaw daara ji, muy Baye Mamour Cissé. Moom lañ daan toogal fii di woote. Tey nag Yàlla def na mu dem wuy ji mag ñi, mu dem ci kanamu jumaa ji. Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax parents d'élèves yi nga xamee ni mooy soxna yi toog, ñoom daan ànd ak Baye Mamour Cissé ci ndigalal Baye Talla Cissé, liggéey bu rafet bañ ca daan def, ren ñu bëgg def mu gën a rafet, ndax ndono lu ñu leen bàyyil la. Ci loolu nag la ñuy yëkkati woote rek, daal di leen koy teg ci seen loxo, yéen ñi nga xamee ni yéenay parents d'élèves yi jàkkaarloog Thiénaba TV ci woote bu mag boobu ci Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé. Kon bis bi, ma fàttali leen ni samedi le 5, dimanche, ngeen baal ma, dimanche le 5 juin 2022 lay am fii ci daara ji. Programme bi nii lay tëddee: 7 heures, 8 heures mise en place, 8 heures, 9 heures animation ak chorégraphie ndongo daara yi, 9 heures, 10 heures 30 récital de Coran bi nga xamee ni ndongo daara yi ñoom ñoo koy def. Waaye bu ñu demee ba 10 heures 30 jàpp 11 heures, ci lañ nag war a def discours daara ji. 11 heures, 13 heures, ci la ndongo daara yi nga xamee ni ñoom ñoo mokkal Alxuraanul Karim war a nag ñëw taxaw daal di barkeelu ci alxuraan ji. 13 heures, 14 heures allocution ak remise diplôme. Bu ñu demee nag ba 14 heures pile, ci la ñuy dem nag teg xeer wi nga xamee ni macha Allah moom mooy institut, muy annexe institut bi nekk ci kanam, muy institut pour l'enseignement islamique bi ñuy def foofu ci wetu jàkka ji. Loolu moom mooy programme bi. Macha Allah, di leen jaajëfal, di yëkkati kàddu gi nag di ko jox ki nga xamee ni tey moom moo toogal kilifa yi, moom moo toogal daara ji, jiite njàngale mi, muy Oustaz Mouhamed Lamine Cissé.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala def suñ nuyoo bi, képp koy dégg ñu ngi lay ñaanal Borom bi defal la jàmm ak xéewal. Di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fanam te dëgëral ko. Nuyu imaamu ratib sëñ Seexu Amadou, boole kook imaam yëpp. Nuyu chef de village Serigne Alxasan Ñaan, boole kook chef de quartier yëpp. Nuyu suñu waajur Baye Àndala Cissé, di xalifa Maam Birane Cissé, di ko ñaanal Borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam, waaye boole kook famille Cissé yëpp. Waaye nuyoo mbooleem ñi nga xam ne jàll nañ sama ginnaaw, moo xam parents d'élèves yi la, yaa nooy jiite leen, moo xam ñi génne ci daara ji la, Alaaji Taala wax seen kàddu, moo xam sëñ Alpha Cissé suñu mag wax ci kàddu famille bi, ndax moo fi teewal Baye Àndala ak Baye Ousseynou ji ñu ko bokkal ñëpp. Waaye nuyu ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaarlool, moo xam Thiénaba TV la wala. Yal na Yàlla dëgëral leen ba lii ñu war a jàllale, Yàlla may leen kàttan ñu jàllale ko ba liñ ci bëgg mu am. Baye Ndiame, di amaat kontaante bu baax ak mbégte ci delsi gi ngeen delsiwaat fii, ndax dañ fee daje woon daaw, dajewaat feneen, Yàlla defal ñu tawfeex. Waaye bala ñoo seqwaat benn kàddu, ñu dolli ñaan képp kuy dégg suñ kàddu rek mu ñaanal ñu suñu wayjur yi jiitu, yi nga xam ne heure bi daaw ñu ngi ànd woon ak ñoom, di xalifa Baye Abdourahim Seck. Yal na Yàlla defal ko njéggal ak yërmande. Suñu wayjur Baye Alxaaji Taala, ku ne xamoon na ne moo koy tijji, moo ko daan tëj. Waaye suñu wayjur Baye Mamour Cissé, ku ne xam na ne jamono yi buñ ci masaana toll dootul am jàmm lu dul conférence bi daa jàll te ànd ak jàmm. Kon ñi ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala fañ tëdd, Yàlla na leer gu Alquran fekk leen fa, nekk seen wéttal, te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax loolu lañ doon dund. Di ñëwaat nag, di ñëwaat ci bis bi nga xam ne moo ñu tax a daje fii, muy le 5 juin incha Allah. Di bis boo xam ne li tax daara ji taxawal ko mooy teral ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wërsëgale ñu mokkale Alquran ci at bi. Yàlla wërsëgale ñu ren ñu am 25 ñoo xam ne wat nañ Alquran ci ay góor ak jigéen, ci ndimbalul Borom bi nag ak tawfiq. Waaye du ay moyen, du xam-xam, waaye ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala la, ak li Borom bi wax ni maa wàcc Alquran, maa koy wattu, te wattu googu képp ko ca nekk rek, wattu googu da lay làmbaale. Kon alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci loolu. Daara ji nag, comme ni ñu ko xamee Baye Ndiame, fii ñu ñëw nii mooy daara ji, mooy cosaan li. Waaye daaw fi lañ fekkoon internat yi. Ren Yàlla daa def ñu jële fi internat yi ndax xaw a xat, yóbbu leen ci barab boo xam ni daara ji daf ko loué pour yóbbu fa internat bi mu ne fa. Franco arabe bi tamit foofa la nekk. Ba loolu moo indi sax pose première boobu, pierre boobu ñu war a teg ci barab boobu nga xam ne daara ji fexe na ba mu tegu ci loxoom, ndax bëgg faa def internat boo xam ne ak franco arabe boo xam ne na mu ko bëgg a liggéeyee noonu la koy liggéeyee, ndax daara ji mën a jigéeñe, ndax xaw a sore gi ak tamit mën a jóge ca luyaas mën a dem ci lu moom. Comme ni nga ko waxee, daara nag social du ci ñàkk. Daara ji bu dee ñi ngay gis ñëpp ñu jàng di ñibbi la, Waaye ñi ngay gis ñu jàng ni ñibbi, lu mat 46 ñi ngi ci ñoo xam ni ay social lañ. Waaw, ñoo xam ni ñii seen waajur daa génn àdduna, ñii seen waajur daa mënul, te faaw ñu jàng. Bu dee ci internat ba mat nañ 80, 90, waaye 30 ya mën nañ ci social lañ, ndax ñoom it kazalika. Kon daanaka képp koo xam ne war naa mën a def ndimbal rek, daara itti woon na ko. Ba ñu sax ku ni man de jël naa benn xale boo xam ne maay warlu am mbiram, ndax xëy na waajuram daa dundatul wala dara.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed Lamine Cissé ci leeral bu am solo bi. Kon mu ngi noonu. Kon yow mi nga xamee ni yaa ngi seetaan tey moom, dégg nga loo xam ne xañ na foogoo ko woon ci daara ji muy Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé. Kon daaraa ngi joo xam ni Thiénaba la nekk, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la. Tey Oustaz, xam naa di ñu ci ñëwal daara ji ba mu sampoo ak léegi ñaata xufaas la génne ba tey ñuy wax ni dina génne ren 26 ak juróom, 25 ci xale yoo xam ni mokkal nañu alxuraan. Waaye lim bi total général bi nga xamee ni bañ ko sampee ak léegi génne na ko, xam naa loolu boo jëlaatee kàddu nga mën koo leeral. Waaye may xamal kii seetaan ni lim bu takku la, macha Allah. Li ma ci jublu nag mooy yow mi nga xamee ni Yàlla def na man nga sa boor, Yàlla def na wërsëgal na la, te yaa ngi wër barab boo xam ni war nga caa mën a def te Yàlla rek tax. Kon daaraa ngi nii joo xam ni seen philosophie wala seen dundin mooy na mag ñi doon dunde démb ak barki démb. Lu am solo, ndax mag ñi ko sampoon, muy Baye Thione Cissé ak ndigal la mu jële woon ci Alaaji Taala Cissé ak ñam ko seqaloon, macha Allah, tey ñu wuy ji seen borom, ñoom ñu nekk ci dëgg. Ñoom macha Allah lañ ca doon def ña ngi koy jariñoo fa ñu tëdd. Yàlla na Yàlla def mu saawaan ba gën a yaatu ci barke yonent bi, bañ ko séq ko ak mbokk jullit yi nga xamee ni ñoom lañ fa nekkal. Waaye yow mi nga xam ni yaa ngi ci kaw suuf te am loo mën a def te Yàlla tax, daaraa ngi nii, baraba ngi nii joo xam ne mën nañ ko fay def. Ndax dégg ngeen ko, nee na liñ ci def ci wàllu social rek muy 46 ndongo daara yoo xam ne nii ñu ngi fiy jànge di wàcc di ñibbi, te seeni waajur seeni loxo jotul seen gannaaw. Te bu fekkoon ni seeni waajur seen loxo jot na seen gannaaw, ñoom danañ yëkkati weer wu dee am looy li ñuy jël di ko yóbbu ci daara. Kon yow mi nga xam ni mën nga ko, damaa bëgg sax nga gëstu xale boobu ñaata la waroon a mën a fay par weer, nga multiplier ko par 46, jige direction daara ji, jàppale daara ji te Yàlla tax. Beneen boo xam ne nii muy 86 internat yi fi nekk, ñu jox ma limub 96 internat, ñu jox ma limub social bi ñaata, 30 personnes, muy 30 ndongo daara yoo xam ne internat nañ leen fii ci biir daara yi, di leen jox ndékki, di leen jox añ, di leen jox reer, di saytu seenum faj, électricité ak la ca làmb yépp, te kenn du dugal dara ci ñoom. Maanaam seeni waajur tamit seeni loxo jotul seen gannaaw, wala sax seeni waajur xañ na dem na bàyyi leen fi. Ñooñu nag, yow miy seetaan di def te Yàlla tax, boo yëkkati woon ñaari ndongo daara wala 10 ndongo daara parrainé leen te Yàlla tax, di leen defal loolu nga xam ni tey seeni waajur mënoon lañ leen koy defal, loolu fayug Yàlla gi ci nekk nit mënu koo xam. Loolu tamit man maa jël en tant que nit buy liggéey ci daara. Thiénaba TV média la boo xam ne moom dafa lëkkaloo ak daara yi, nekk daara di liggéey ci daara yi Thiénaba, liggéey tamit ngir Thiénaba jëm kanam. Beneen fait bi ci nekk mooy ñoom ñii muy institut islamique bi, Olof day wax ni ku la abal ay bët fu la neex fu ko neex ngay xoole. Jamono àgg na foo xam ne nii daara ji am na foo xam ne bu ñu ko fa wékkoon tey ay millions ak ay milliards dina dugg ci daara ji. Bu ñu am na foo xam ne, ma répété ko, ma ni ku la abal ay bët fu ko neex ngay xool. Ñoom ci jamono fi mu toll ci Sénégal ak ci àdduna, am na yuy xew yoo xam ne ñoom daara yii su fekkoon ni dañ koo jël wékk ko fenn fi, ay millions ak ay milliards dina dugg ci biir daara ji. Lu tax wékkuñu ko fi? Ngëm-ngëm. Lu tax wékkuñu ko fi? Ndigalu mag ñi. Lu tax wékkuñu ko fi? Lu tax wékkuñu ko fi? Yow di nga ci mën a tontu. Kon la tax loolu, kon wala ña tax loolu, nañu gestuwaat daara yi nga xamee ni ñu ngi dundal daara yi cosaan ci biir dëkk bi, jàppale leen te Yàlla tax. Loolu cri de cœur la boo xam ne appel la bu ma yëkkati, waxal ko daara ji di institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé ak daara yi mel ni ñoom, te Yàlla rek tax. Di jaajëfal nag, bu fekkee wax ji am na lenn lu ci xaw a dëng, yéene lu baax rek laa ci jubloon. Seydou Mouhamed, santoo ma ko, santuñu ma ko tamit, man maa yëg am yëg-yëg boobu yëkkati ko rek, muy kàddu goo xam ni kàddu Moussa Ndiamé Gueye la, di wax rek te Yàlla tax. Kon xam naa dañ lay joxaat nga fàttali ñu lim bi, ñaata ñoo fi mokkal bañ ko sampee ak léegi, Bu ko defee rek yëkkati nag ab woote, daat koy rek dégtal mbokk yi nga xamee ni ñu ngi seetaan, ñu jëm ci bis boobu, bis bi nga xamee ni 25 ndongo daara mokkal nañ alxuraan, ñu war leen a defal benn journée boo xam ni journée fête la, journée alxuraan la, mu nekk mbégte moo xam ne dañ koy bokk ak parents yi taxaw di ñu seetaan.
Macha Allah, Baye Ndiame, am na solo loolu nga fàttali, am na solo lool. Xam naa comme loolu nga wax, daara ji ba mu sosoog léegi 152 ñoo mokkale nañ fi alxuraan ci ay góor ak i jigéen. Loolu it tawféex la. Yàlla def na tamit franco am na fi boo xam ne ñi njëkkoon a présenté amoon nañ BFEM daaw, ba Thiès lañ leen mujj yóbbu pour ñu àggalee fa. Am na ñu fi am certificat, am na ñu fi am BFEM. Di ñaan Yàlla ba bac xale yi mën ko fi amee, ndax di yar biñ bëgg ci ñoom ñu mën koo amee fii, ndax yaral ma te bu mel ne yow mënta nekk. Kon ñu ngi ciy sàkku ñëpp ndimbal, di ci sàkku ñëpp seen xalaat ak seen taxawaay. Di gërëm nag jàngalekat yi bu baax a baax, moo xam jàngalekat yu góor yi la, moo xam jàngalekat yu jigéen, ndax bu ñëwee daara ju mel nii Mouhamed Cissé mu xeebu mi moo ko jiite, mën a am résultat bi, kon am na ñu ca jàpp. Moo xam jàngalekat alxuraan yi la, moo xam ñu français yi la, moo xam ñu nekk ci franco arabe bi la, moo xam ba ci toggkat yi la, moo xam fóotkat yi la, moo xam ñi nga xam ne ñooy assisté daara ji ci wàllu bureau, moo xam secrétaire yi yeeg ñëpp rek, ku ci nekk am na foo jàppe foo xam ne moo tax mbir mu woyof. Kon ñu ngi leen di sant, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral leen, ndax fi daara ji toll bu loolu mënee am rek mooy ñooñ jàpp nañ ci. Kon jàngalekat yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dëgëral leen te barkeelal leen ci bu baax a baax a baax. Di gërëm it jàngalekat yi nga xam ne ñooñu jàppale ci franco ba ne ay enseignant ci dëkk bi, nekk doomi dëkk bi ba pare di ñu may foofa ay cours yoo xam ne dañ koy def fi sabilillah pour taxaw xale yi, jàpp ni taxawaay bi ñu am ñun pour jàngale alxuraan, ñoom it xam-xam bi ñu am taxawaay boobu la ñu am pour def ko ci xale yi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal borom subhaanahu wa taala mu defal leen ndimbal. Waaye di woo sama mbokk sëriñ daara yëpp, waaye rawatina collectif daara yi nga xam ne moo ëmb Canaba ak li ko wër, te ñun ñu nekk ca membre bu ca am solo mooy nekk trésorier bi, waaye imam Dame Xulle nekk njiit li. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wooteb sëriñ daara yi ci dëkk bi yëpp, moom mu jotal ñu leen ko. Mais mën nañoo ne ñëpp kenn par kenn, ndax xamante nañ, ñooy demalante, ñooy dikkalante, waaye suñ tuddee Oustaz Dame Xulle rek mën nañoo yóbbaale ñëpp. La ca des nag mooy ñi ci des, ku ci nekk di nga jot sa carte invitation, di nga jot suñu appel incha Allah, ndax ñoo ko bokk. Ndax bis bu ñëpp ñëwee te ñoom ñëwuñu it, lañ ca bëgg duñ ko am. Comme ñu ngi leen di woo. Waaye autorités yi ci dëkk bi, moo xam sous-préfet la, moo xam monsieur le maire la, moo xam chef de village, chef de quartier yi, dëkk yi ñu wër Thiénaba ak li ko wër, dañuy bañ a lim dëkk yi di bàyyi kenn, waaye dëkk yi ko wër yëpp ñu ngi leen di woo, ku ci nekk taxawaay ba nga ca daan am. Waaye parents d'élèves yi nga xam ne ñoo ne ci biti, ci barab yi fasanti ko, ku ci nekk tamit ñu ngi lay woo taxawaay ba nga ca daan am. Am na ñoo xam ne ñooñu daan dumbali ci wàllu ndox, wàllu galaas, wàllu leneen, bis bi am mbooloo fi daje, loolu tamit ñooñu ñu ngi leen di fàttali seen taxawaay. Waa organisation ñi ñu ko bokkal borom yaaram ñeng, waaye ñi génn ci daara ji nga xam ne ren damaa jël organisation conférence bi dénk leen ko, ñu ànd ci ak borom yaaram, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla mu réussir lool ba li ñu yaakaar ci conférence ba dénk leen ko ñu am ko ci incha Allah. Di gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu xaq ñëpp. Bu kàddu yi dëngee nag ñu ngi koy jégalu bu baax, ko luñ desal rek ñu xam ni doomu aadamaay wax, waaye suñu yéene mooy matal lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed Lamine Cissé ci kàddu yu am solo yi, macha Allah. Kon dégg ngeen ko, moom mi nga xamee ni moom la mag ñi teg fii ci daara ji rek mu jiite njàngale mi. Kon dégg nga lim ñu xamal ci wàllu ndongo daara yi ak résultat yi nga xamee am na bi ñu sosee daara ji ak léegi, mu nekk ci 152 ndongo daara yoo xam ne mokkal nañ fa alxuraan. Ren nag Yàlla def ñu war a génne 25 personnes, muy 25 ndongo daara yoo xam ne mokkal nañu alxuraan. Mu nekk fête goo xam ni fête gu am solo la. Ma fàttali leen ni ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, ci la ñuy defee bis bi, waaye sous la présidence d'honneur de Serigne Andala Cissé, xalifa Maam Birane Cissé. Direction bii di direction institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé moom moo leen di invité rek ci 10e édition journée bi nga xamee ni journée alquranul karim la, war a am dimanche le 5 juin 2022 fii ci Thiénaba Seck. Programme bi 7 heures, 8 heures mise en place, 8 heures, 9 heures animation ak chorégraphie, 9 heures, 10 heures 30 ñu war a commencé tarim alxuraan yi, waaye 10 heures 30, 11 heures ci la ñu war a def discours daara ji. Bu ñu demee ba 11 heures jàpp 13 heures, ci la nag ñi nga xamee ni ñoom ñoo mokkal war a commencé tari. 14 heures, pose première pierre institut pour l'enseignement islamique bi nga xamee ni moom la ñu war a pose pierre fii ci daara ji. Jaajëfal intervention yi fi njëkk a jàll, muy Serigne Alpha Cissé, waxal famille bi Baye Talla Seck ak Yaa Fatou Seck.
Nooy Seck mi présidente ak soxna Fatou Gueye secrétaire général ak soxna Ami Seck Diagne, ñoom ñoo yëkkati kàddu parents d'élèves yi. Bi ñu daaneelee, oustaz Mouhamed Lamine Cissé mi nga xamee ni moom moo yëkkati, moom moo représenté jàngalekat yi, macha Allah, nekk fi di nab na bi, ñu ngi koy ñaanal ci taxawaay yu am solo yi. Macha Allah, Serigne Maodo Seck mu Baye Abdou Rahim Abdou Karim Seck, macha Allah, moom ressortissant la, moom tamit gunge woon nañu ci jataay bi ak Serigne Modou Mourox Cissé mi nga xamee ni macha Allah ci wàllu organisation ak wàllu coordination bi, moom tam ñu ngi ciy taxaw taxawaay yoo xam ni taxawaay yu am solo la. Du ñu daaneel nag te ziaruñu suñu kilifa, nuyuwuñ ko, muy El Hadji Pape Mor Gueye di xalifa Tafsir Mame Mor Gueye, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jóg rek daal di doxantu nag dugg ci franco arabe bi ak internat bi nga xam ne nañ fa fekk oustaz Mame Bokar Cissé mi nga xamee ne macha Allah moom moo fa nekk rek, mu yëkkati ay kàddu rek daal koy joxal askan wi, joxal ko téléspectateurs yi ñu séddoo ko. Kon ci kanam tuuti incha Allah ñu dellu si waat.
Kon ñu def benn muraajaa bu gàtt qabla an natadaxal fi ad-dars al-jadid. Idan ra'ayna fi dars al-maadi salaatu al-masbuuq. Man yu'arrif li salaat al-masbuuq? Man min at-talaamiid yu'arrif salaat al-masbuuq? Cheikh Tidiane.
المسبوق هو من وجد الإمام أثناء الصلاة ولم يحضر معه تكبيرة الإحرام. المسبوق هو من وجد الإمام أثناء الصلاة ولم يحضر معه تكبيرة الإحرام.
طيب، جزاك الله خير. ثانيا، السؤال الثاني، كيف يدخل المسبوق في الصلاة؟ كيف يدخل المسبوق؟ Baye Mor Gueye.
ويدخل المسبوق فورا مع الإمام على أي حال من أحوال الصلاة وجده. ويدخل المسبوق فورا مع الإمام على أي حال من أحوال الصلاة وجده.
بارك الله. إذن على أي حال وجد المسبوق الإمام، إذن يدرك الإمام مباشرة. بارك الله، جزاكم الله خير. إذن اليوم ندخل في صلاة الجامع إن شاء الله. هذا هو صلاة الجامع، بمعنى أن مع بين صلاتين مشتركتين في وقت واحد. تمام؟ هل عرفتم شيئا من هذه الصلاة؟ هل عرفتم شيئا من هذه الصلاة؟ ما هي الصلوات؟ قبل أن آتي مباشرة في الدرس، إذن أريد أن أعرف هل عرفتم شيئا من صلاة الجمع؟ كيف يكون هذه الصلاة؟ هل عرفتم شيئا من صلاة الجمع؟ أو سبق أن رأيتم شيئا من هذه الصلاة؟ ها؟ من؟ تفضل. أيوة.
الرباعية. تجمع الصلوات الرباعية كصلاة الظهر والعصر وصلاة المغرب والعشاء.
كيف يكون هذا الجمع؟ مثلا عندك صلاة لها أربع ركعات، كيف نجمع هذه الصلاة؟
نجمعه ركعتين بركعتين.
إذن يكون مقصرا.
نعم.
بارك الله. أريد من من النساء؟ السلام عليكم. إذن هذا سؤال أيضا موجه إليكم أيها النسوة. طيب، كيف يكون صلاة القصر؟ هل ممكن أن نجمع ونقصر الصلوات أم لا؟ كيف؟ تفضل.
يجب أن نجمع صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء.
والمغرب العشاء. إذن أنا أريد أن أقصر الصلاتين، عندي صلاة الظهر والعصر، كيف أقصر هذه الصلاة؟ هل أصليها كم ركعة أصليها؟
أصليها بركعتين.
ركعتين. إذن الظهر تكون ركعتين.
ركعتين.
والعصر كذلك. جزاكم الله خيرا، بارك الله. هذا هو الدرس. إذن هذه مقدمة درسنا اليوم إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر ونضيف ضيوفنا أهل Thiénaba TV. ما شاء الله، هم حضروا لزيارتكم. إذن هذه تكفينا لمقدمة إن شاء الله، بعد ذلك نذهب
Macha Allah, macha Allah, yaa oustaz, am nañ mbégte, yaakaar naa mën nañu taxaw.
Fekk nañ la ci classe bi, comme ni ma ko waxee sàng. Jaaroon nañ fële nga xam ni daara ja fa la nekkoon concentré wu. Tey nag mu décentralisé wu. Franco arabe bi ak internat bi, ñu ñëw fekk la ngay def benn cours arabe. Tënkal ñu ci tuuti, mu am solo lool. Ñu gis ni communication bi en arabe ak ndongo daara yi, loolu la ñuy njëkk a waxtaanee. Yomb na def wala yombul?
Waaw, yomb na bu fekkee élèves yi tàggat nañ leen ci ñu mën a def communication, ndaxte communication dafa bokk ci li ëpp solo ci njàngale. Bu fekkee élève bi maîtriser wul langue bi, pour ngeen mën a communiquer day jafe. Moo tax bas âge bi ci ngay liggéey ak ñoom ba nga xam ni loo wax ak ñoom rek danañ ko xam. Nga fexe tamit ba cours bi lépp nekk en arabe, bañ a am olof. Sauf que mu àgg ci état boo xam ne laaj na nga dugal tuuti olof pour ñu comprendre. Communication bi noonu lay demee.
Macha Allah. Tey franco arabe bi, lan nga ñu ci mën a waxtaanal ci institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé, ci franco arabe bi ak internat bi? Comme tey déplacé wu nañ fekk la fi.
Aywa.
Te yaakaar naa ni bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo yore encadrement bi. Looñ ci mën a baaxee?
Voilà, ma ngoog, franco bi amul benn problème ak internat bi, donte internat bi dañoo kii yoon fële, ñu indi leen fii. Donc ñoom dañoo féete ci suuf. Beneen bi, franco bi moom d'habitude mi ngi woon ci kaw. Donc ku ci nekk da ngay nekk sa liggéey rek, parce que ñi yor internat bi ci suuf maîtriser nañ li ñuy def. Ñi nekk ci kaw tamit maîtriser nañ li ñuy def. Donc amuñu benn problème. Donc léegi beneen bi it, parfois du ñu bokk ay heures yu ñuy jàng. Voilà, daanaka ñii bu ñuy wàcc dana fekk ñee di démarrer, ñee bu ñuy démarrer dana fekk ñee wàcc. Mais voilà, ñi ngi kii daal. Au début nag xawoon naa am tuuti jafe-jafe, ndax peut-être ñoom fa ñu jógee. Xam nga internat dafa am nu muy doxee.
Waaw.
Franco tamit am nu ñuy doxee, mais alhamdulilah fi ñu toogaatee saytuwaat nañ ko ba lépp, macha Allah, ci ndimbalu Serigne Daara Mouhamadul Amin, defal nañu liggéey boo xam ne daal daanaka séparation bi gën naa leer. Léegi ñii dañuy yem fii, ñii yem fii. Benn problème.
Franco bi kañ lañ ko ubbi ak résultat yan la defagul?
Waaw, franco bi bu ma juumul en 2015 ah. Voilà, 2015 lañ ko ubbi. Am na ay résultats parce que suñu première groupe bi nga xam ne ñoom lañ njëkkoon a yor. Nga xam ni dañ doon def bu ñu mokkalee alquranul karim, ñu jëlee leen foofu andil ñu leen fii. 3 ans la ñuy def ñu am certificat. 3 at la ñu leen di jàngal, ñu def entrée en sixième. Ñu continuer ak ñoom ci collège bi. Ku ci def 3 ans it nga def BFEM. Yàlla dogal na depuis boobu ak léegi suñu génération bi ñu njëkkoon a yor, ñoom déjà ñi ngi, ñenn ñi ngi génn, ñi ngi Thiès, am nañ BFEM daaw. Ñi ngi Thiès di continuer, ñeneen ñi tamit ñi ngi ci yeneen école. Donc si cycle yooyu la am, parce que am na cycle primaire, am na ak collège bi. Donc am nañu classe yoo xamee ni dañoo cumuler CI ak CP bi, parce que ñoom déjà comme que mokkoon nañ alxuraan, donc dootuñu leen jàngal ci programme 6 ans, dañ ko def 3 ans. Dañoo boole CI CP ci benn année. Boo jógee foofu nga dem C1 C2 beneen année bi, troisième année bi nga dem ci nga boole CM1 bi ak CM2 bi. Noonu la ñuy doxee ak ñoom.
Ci wàllu local, ci suñuy gëstu gis nañ ni franco bi ak internat bi dañ leen héberger, wala sax mën naa wax ne dañ leen loué. Tey am nañ pàkk boo xam ne ni ñoom am nañ xalaatu def fa internat bi, élargir daara ji mu nekk annexe Cheikh Aboubacar Cissé.
C'est vrai.
Tey en tant que membre dirigeant yi, ban appel ngay woote rek jëm ci téléspectateurs yi nga xam ne ay waay defal Yàlla lañ?
Voilà, waaw. Xanaa déjà tout d'abord may njëkk a remercier directeur Mohamed Lamine Cissé. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Ci parce que bi ñuy débuté metti woon na, ndax bi ñuy demee ba gis ni xale yi ñi ngi mokkal alxuraan karim, waaye ñi ngi génn di leen di dem rek. Parce que boobu amuñu woon programme franco. Ñu gis ni daal loolu pertement la ci daara ji, ndax même beneen école tamit bu fa élève ba génne ay résultats, dañuy présenté comme école boobu, waaye dañuy fàtte ni ci daara ji la jógee. Donc ci lañ commencé nag foofu jël fa ñaari classe ak ndimbalu Serigne Mohamed, liggéey liggéey foofu ba suñ premier groupe sax fa la génne, ñu am njëkk am certificat, fa la ñu amee certificat. Donc nag ci la ñu jógee foofu nag de xalaat ba ñu mujj ñu aal ñu fii Serigne Talla Cissé mu Baye Dame Cissé ak Serigne Mamour, ñu ngi koy remercier, moom moo ñu àll fii ci ndimbalu Serigne Daara. Donc fi la ñu nekk. Donc léegi Yàlla dogal it Serigne Daara def ay effort, di def ay effort ba ci daara ji fa ngeen jógee, fi mu jàkkaarlool ci wetu jàkka ji, am na beneen espace boo xamee ni wax dëgg Yàlla def na ci effort yi ba jënd ko. Nga xam ni foofu foo lañ bëgg nag, incha Allah bu Yàlla dogalee kii bi tuxu fa, benn internat bi spécial tuxu fa, wala franco bi ak kii bi tuxu fa.
Macha Allah.
Waaw.
Woote bi jëm ci 10e promotion, 25 ndongo daara yoo xam ne mokkal nañu alxuraan. Ñu war a jëm nag dimanche le 5 Juin 2022.
juin.
Defal leen feetu alxuraan, muy journée boo xam ne journée ndongo daara yépp la. Tey xam naa ni loolu moom mooy nekk sa kàddu gu mujj. Woote rek jëm ci bis boobu, ñan nga ciy woo?
Waaw, di ci woo ñëpp. Ñu ngi ci woo àdduna bépp.
Ñi ngi njëkk woon ak xalifa général Baye Alhassane Seck, nga xam ni moom Yàlla dogal muy wuutu, mu war a wattu. Ñu ngi koy woo bu ñu di woo tamit son excellence monsieur président de la république, parce que ñu ñaari kilifa yooyu lañ am. Kii moo ñu jiite ci wàllu di àdduna, kii moo ñu jiite ci wàllu diine. Bu ñu la woowee, woo nañ ñëpp, rawatina parents d'élèves yi, rawatina it borom bonne volontaire yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax. Di leen wax ne liggéeyu Yàllaa ngi nii boo xam ne ku ci def sa dërëm doo ko ñàkk. Rawatina daara jooju ñuy bëgg a samp. Waaye tamit rawatina conférence bi nga xam ne ñu ngi ci woote, ca conférence bi lu ci jógee, bu dee ñaar dërëm la, day dellu ci daara ci. Kon loolu ku ci ñi ngi woo àdduna bépp ñu ñëw ci. Waaye tamit ñu amaloon ko benn thème central bu mag a mag, mooy bu ma ko doon tënk ci wolof, mooy dañoo seetlu ni ci YouTube yi ak internet yi, gars yi dañuy ŋàññante der rek. Léegi ñu ne nan la ñuy def ba thème bi ñu indi mooy nan la ñuy wattoo deru jullit ñi. Waaw, bu ko defee ku ci nekk sàmm sa kii, loolu lañ dugal comme thème central, dama ko fàtte woon. Bu ko defee ñu ngi ci woo ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, fépp daal foo xam ni Thiénaba TV mën naa fa àggale kàddu gi wala fu kàddu gi mën a jot ci àdduna bi, daara Cheikh Aboubacar Cissé ñu ngi lay woo seen conférence bi dimanche le 6 juin incha allah. Mu war a démarrer à 9h incha allah, di ci woo ñëpp daal. Ñaan Yàlla rek may ñu ci ndam. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan.
Jaajëfal la Oustaz Mame Bocar Cissé ci taxawaay yu am solo yi. Kon mbokku téléspectateurs yi seetaan, gis ngeen ko. Kon daaraa ngi nii joo xam ni ginnaaw bi mu téyee ndongo daara bi, formé ko, jàngal ko Alxuraanul karim ba mu mokkal Alxuraan, moom xale bi du ko bàyyi, da koy téye, téye ko, dugal ko formation franco arabe. Mu jàng français, jàng arabe. Maa ngi sax kafa xale yi bi ma ñëwee. Li ma njëkk a def mooy dugg jël craie.
Di def cours.
Ni leen dama leen defal cours français. Ñu jot fee conjuguer verbe aller au présent. Ñoom ñoo ko defal seen bopp, ma bindal leen ko. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon sous forme test la woon boo xam ne test secret bu ma doon def la te yëgu leen ko. Waaye loolu maa ngi koy xamal téléspectateurs yi ni leen ñoom xale yi jàmbaar lañu. Ñu ngi nab nabi, ngeen ñaanal leen rek Yàlla may leen ay diplôme yu yaatu ci barke yonent bi. Appel bi nga woote tamit yaatu na, di ko woo kilifa yi, son excellence le président Macky Sall ak l'état du Sénégal, ñu jàpp ci daara yi. Wax naa ko léegi, ma ni daara yi secteur de formation la boo xam ne ñu ngi ci biir réew mi di liggéey liggéey bu am solo. Macha Allah, kon jàppale leen tamit wàññiwul dara. Waaye kilifa yi nga xamee ni ñoo ŋànk dëkk bi, Baye Serigne Assane Seck di xalif général, ñu ngi koy ñaanal ak ñaanam ak nuyoog yëpp ci turu Baye Àndal Cissé mi xalifa Mame Birane lañ koy teg, ak njabootu waay Cissé yëpp, di leen ñaanal. Waaye di ñaanal tamit Serigne Mohamed Lamine ci taxawaay yu am solo yi ca daara ja ak ca jàkka ja, macha Allah, ak yow tamit taxawaay yi ak ñi nga ko bokkal ñëpp, muy ñiy jàngale fii ci biir daara ja.
Nga may ma remercier leen.
Waaw, xam naa dernier mot bi.
Voilà, may remercier, waaw.
Waaw, vas-y, vas-y, demal.
Voilà, ñu ngi remercier vraiment Thiénaba TV ci seen taxawaay yu mag a mag ci liggéey bu am solo boobu. Waaye particulièrement enseignants yi nga xam ni ñoo nekk fii ci franco bi, parce que franco bi dafa topp ci daara ji. Lu jóge ca daara ji ñu mokk rek dañuy indi fii. Ñu liggéey ci en tant que ci turu directeur nga xam ni moom la ñu gars yi nattoo ñu nekk ko. Donc ñu ngi remercier enseignants yëpp, bëgguma lim di desal, mais surtout Ibrahima Sarr mi nga xam ni moom moo nekk surveillant bi, moo yor liggéey bi. Ñoom Baye Idek, Mamadou Ndiaye ak madame Dieng ak seen Seexu Amadou. Seen Seexu Amadou porte parole. Waaw, moom tamit ci professeur yi la. Macha Allah, ñu ngi koy remercier baax a baax ak jàngalekat yi fi nekk, Serigne Modou Madina, Serigne Modou Rokhaya, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp daal enseignant ñi ngi leen di gërëm wax dëgg Yàlla ci résultat. Xam nga élève boo war a jël 3 ans nga war koo jàngal mu am certificat, loolu yombul. Mais ñu ngi remercier tous les corps professionnels bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal leen barke, di leen remercier Ndiamé particulièrement yéen, di leen yoon yóbbante am nuyoo ci directeur Alfahim Sarr, di la gërëm sa taxawaay. Waaye tamit Talla Sarr ak Ismaïla Diédhiou mi nga xam ne mi ngi jógee ba Ngidou FM, ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi, ñu lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla daal seen taxawaay télé bi daal Yàlla na gën a yokk seen martaba yokkoo ci. Di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp tamit bu fekkee am na ay wàññeeku wàññeeku. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon mbokku téléspectateur, yow mi ma topp boobu ba léegi ak internet bi, jaajëfal nañ la, macha Allah. Ca kàddu gu njëkk ga, Baye Alpha Cissé moom moo yëkkati kàddu famille bi, woote rek jëm ci bis boobu. Ginnaawam Baye Talla Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak ki nga xam ne mooy Yaa Fatou Seck, ñoom yëkkati nañu kàddu rek, yëkkatil ko ressortissant képp koo xam ne mas naa jaar ci daaray Cheikh Aboubacar Cissé, macha Allah. Waaye gunge na leen tamit ñaar ñoo xam ne tamit jaar nañ ci, muy Serigne Maodo Seck mu Serigne Abdou Karim ak Serigne Modou Mbourokh Cissé, macha Allah, ci coordination bi. Ginnaawam ñoom parents d'élèves yi, muy ndeyu daara yi, yaa nooy Seck présidente, yëkkati na kàddu. Bi mu paree jox soxna Fatou Guèye secrétaire général, mu yëkkati kàddu. Soxna Ami Seck Diagne Mi yore wàllu restauration bi ca bis ba, moom tamit yëkkati kàddu rek woote woo ñi mu koy àndal. Oustaz Mohamed Lamine moom moo ñu tëjal kàddu ya, macha Allah. Ginnaaw bi nag la ñu def doxantu ñëw fii ci franco bi ak internat bi, fekk la fi. Waxtaan wi am na solo. Ndongo daara yi ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, waaye jaajëfal équipe technique bu Thiénaba TV, Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, Talla Sarr ci caméra bi, waaye gunge nañu suñuy doom yi ndey muy Ismaïla Diédhiou bu Ginduk FM. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Moussa Ndiame Guèye moo àndoon ak yéen ci doxantu bi nga xamee ni defoon na ko Institut islamique Cheikh Aboubacar Cissé. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.